Ci 1411 test yi ñu def, ñaar ñoo ci positif. Ñaar positif yooyu amuñ ci benn cas contact, mooy ki am feebar bi fekk da ko jële ci que am doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew. Ñaari cas yépp yi ñu nemmeeku tey ay communautaire lañu, te communautaire yooyu yépp ci Ndakaaru ak li ko wër lañ leen nemmeeku. Yeneen région yi nekk ci biir réew mi amuñ ci benn cas communautaire. Toujours ci bilan bi, ñu xamal leen tamit 16 malade ñu entré woon hôpital ak ñi nga xam ne ñu leen doon topp ci biir kër yi wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu si Yàlla àndee. 11 malade ñoo nekk réanimation. Amul kenn ku génn àdduna ba su démb dibéer 3 fan ci weeru octobre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ak ñi nga xam ne ñu leen topp ci biir kër yi ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaw bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 70,003 802 ci malade ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 70,001 yu teg 870 wér nañ ci, 1860 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des ci loxo docteur yi ak malade ñi nga xam ne ñuy leen entré hôpital 71 malade. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di xamal tamit bi campagne vaccination bi dooree ba léegi, ñu jot a ñàkku ci biir réew mi ñu ngi toll ci 1,259,059 yu teg 187 ci biir réew mi yëpp.